والمدد. أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد. يا غير ضيف أتى بالبسر والمدد. أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد. يا خير ضيف أتى بالبسر والمدد. أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد. يا غير ضيف أتى بالبسر والمدد. أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد. يا خير ضيف أتى بالبسر والمدد. أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد. يا غير ضيف أتى بالبسر والمدد. أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد. يا خير ضيف أتى بالبسر والمدد. أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد. يا غير ضيف أتى بالبسر والمدد. أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد. يا خير ضيف أتى بالبسر والمدد. أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد. يا غير ضيف أتى بالبسر والمدد. أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد. يا خير ضيف أتى بالبسر والمدد. أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد. يا غير ضيف أتى بالبسر والمدد. أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد. يا خير ضيف أتى بالبسر والمدد. أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد. يا غير ضيف أتى بالبسر والمدد. أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد. يا خير ضيف أتى بالبسر والمدد. أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد. يا غير ضيف أتى بالبسر والمدد. أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد. يا خير ضيف أتى بالبسر والمدد. أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد. يا غير ضيف أتى بالبسر والمدد. أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد. يا خير ضيف أتى بالبسر والمدد. أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد. يا غير ضيف أتى بالبسر والمدد. أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد.
يا خير ضيف أتى بالبسر والمدد. أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد.
الشيطان الرجيم.
يا غير ضيف أتى.
بسم الله الرحمن الرحيم. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaatu wassalaamu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa mawala. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi nuyu ñëpp tey ziyaar ñëpp tey ndokkeel ñëpp tey ñaan Yàlla mu mottalil nu koor gi ci jàmm te nangul nu mbooleem jëf yi tey jéggal nu mbooleem rëcc rëcc yépp. Tey nuyu bu baax fépp fu jullit mën a nekk tey topp Muassasatul Wafaa'i bi xuquqil iman, moo xam mu ñuy déglu wala mu nuy seetaan, ñu ngi leen di beral ab nuyoo ak cant bu baax a baax. Di am mbégte bu baax ci jataay yi ni ko kuréel gi baaxoo defee rek, noonu la ko wéyale di ko def, di wut ay woroomi xam-xam ngir di séddoo ñoom seen xam-xam, noonu mu ko baaxoo defee rek. Kon noonu la ñuy ñëwee tey rek dalal kenn ci nun nga xam ne gan la goo xam ne mën nañ koo bañ a tudde sax gan, ndax mën naa dalal ñi fi nekk ñépp, muy suñu mbokk Serigne Modou Kara Samb. Mu war a ñëw ak ñun ci thème bu am solo boo xam ne yaakaar naa jamono ci jamonoom la ñëwee, ndax bu fekkee naka lañuy xereñe ak njiit loolu la war a waxtaane. Jamono ji fi réew mi toll, gannaaw bu tànnee thème boobu ngir waxtaane ko, thème bi ñëw na ci jamono jiñ ko soxlaa. Njëkk ñu koy jox kàddu gi rek, niñ ko baaxoo defee, wax tuuti ci ay jaar-jaaram ak yëngutoom. Moom mii sëñ Modou Kara miñ dalal tey, mi ngi juddoo fii ci Daaru Muxti, commencé fi njàngum alquraanam, mu commencé ci daaray Baay Cheikh Samb ak ci daaray Soxna Kunta, ñaar yooyu yëpp jaar na fi jàng alquran. Niki noonu it Sëriñ Moustapha Ndiaye Bayti jot na faa jaar jànge fa. Ginnaaw loolu nag la dugg ci école bi, école sëñ Modou Habib, primaire Sëriñ Modou Habib bi, fi la tàmbulee am njàngam ba fa la amee entrée en sixième am. Ginnaaw bi la fa jógee dem ci CM sëñ Mahmoudan, moom it fa la jànge ba bi mu waree def BFEM. Booba Daaru Muxti amagut centre buy organiser ab BFEM, waaye dafay bàyyi ko dem Kébémer, foofa la defee BFEM, Yàlla dogal mu admet ko. Ci noonu it moom moo nekkoon première du centre ci fi mu doon defee BFEM. Ginnaaw bi mu amee BFEM la bàyyi ko Daaru Muxti dem soowu Ndakaaru ngir wéyal am njàngam, dugg ci lycée technique Maurice Delafosse boobu nekk ci Gueule Tapée, mu nekk ci série S3, fa la jànge ba ci 2003 mu am bac. Ginnaaw bi mu amee bac, ci noonu la génne réew mi dem France ci benn université bu tudd du Havre. Foofu la wéyale am njàngam ba am fa diplôme bu tudd DUT, te mooy diplôme universitaire de technologie. Foofu la ko amee ci France ci département génie électrique. Ci 2005 la am diplôme boobu. Ginnaaw bi mu ko amee la intégré ci benn école d'énergie bu tudd Polytechnique bu nekk ca Nantes foofu ci France, ba tey ci département génie électrique, mu spécialité ci wàllu automatisme. Diplôme boobu ba tey mi ngi ko am ci 2008. Ginnaaw loolu mu dugg ci benn université bu tudd IAE Paris Sorbonne, te mooy Sorbonne Business School. Foofu mu am fa benn master 1 ci wàllu of business administration, mu amee ko foofu ci Sorbonne Business School. Foofu it ba tey ci IAE Paris Sorbonne boobu amee na fa benn lijaasa bu jëm ci wàllu thème bii mu ñu war a waxtaaneel, te mooy leadership. Foofu it amee na fa ab lijaasa ci École boobu. Kon thème biñ tànn jox ko ko, thème bum xam la, bum maîtriser la. Ginnaaw loolu it amaan na yeneen lijaasa, ay certificat ci yeneen école. Buñ waxee San Francisco nekk ca Amérique, te mu nekk benn campus boo xam ne dafa aju ci IFC Executive Education, foofu it amee na fa ay lijaasa. Ginnaaw nag bi mu amee lijaasa yi yépp, ci la dugg ci wàllu liggéey. Ci 2008 la tàmbulee liggéey, mu tàmbalee ab liggéeyam foofu ci réew moom mu doon jànge di France, ci ay entreprise yu mag. Ñu mën cee lim EDF, jot na faa jaar ay liggéey. Bu doon fii ci Sénégal, mën ngaa wax ne mooy Sénélec, te mooy tekki Électricité de France. Foofu jot na faa jaar ci ay liggéey. Ba tey liggéey na ci groupe Vinci Énergie, foofu it liggéey na fa. Waaye fi mu ëpp nag lum liggéey mooy Daiva Gologan, foofu it liggéey na fa. Bërëb yi yépp bi mu fa jaaree, ay poste de responsabilité yu kawe la fa amee woon, doon fa liggéey. Ngir xereñteem ak njàmbaar moo tax ci biir liggéeyam boobu doon na def ay tukki yu bari ngir lu aju ci wàllu liggéeyam ci France googu mu nekkoon, ay dëkk yu wuute ci biir France. Dem na it Angleterre ngir ay liggéey, ak République bu Tchèque, foofu it dem na fa, ak Roumanie. Yooyu yëpp dem na fa ngir ay liggéey yu ko fa yóbbu. Ba ci Afrique gi, fu mel ne Maroc ak Tanzanie ak Guinée ak Mali ak Burkina Faso, yooyu yëpp dem na fa ci ay liggéey yu am solo yu mu fa doon def. Ginnaaw expérience boobu mu am yépp nag ci wàllu jàng ak liggéey, ci la ko Yàlla xiire nag mu dellu si ci am réewam ngir jariñu, jariñ am réewam. Mu dellu si Sénégal, taxawal ay société. Comme moom mën nañu wax ne administrateur des sociétés la, ndax am na ñaar ba ñetti société yoo xam ne moom mii ci ñi ko jiite di ko saytu ci la bokk. Moom it ba tey mën nañoo wax ne consultance la, ndax day def consultant international ci ay société ci biir France. Léeg-léeg mu bàyyi ko ci réew mi dem France ngir def ay intervention yu am solo ci société yi, rawati ci wàll gi mu jàng muy génie électrique. Moom da koy faral di def. Ba tey fii ñu toog ci jumaa ji Africa Bolom biñ jox liggéey bi ci wàllu rénovation bi, moom mii mooy coordonnateur bi jiite liggéey bi yépp. Waaye it li ko ay maamam ak i baayam yare, te mooy diine akub taalibe, diirub lim nekk France fàttewut loolu, ndax daayira bi nekk ci France Le Havre, moom mii moo sos daayira boobu. Daayira bi nekk Nantes it, moom mii sëñ Modou Kara Samb moo ko sos. Ba tey daayira Paris bi, moom moo nekkoon secrétaire général bi, def fa ay liggéey yu am solo. Kon lii mooy li nga xam ne mooy ay jaar-jaaram. Kon ñi ngi koy ñaanal Yàlla mu defal ko jàmm ak teraanga bu baax a baax. Kon lépp loo xam ne bëgg na ko leeral rek, Yàlla na ko ci Yàlla defal ndimbal ak tawfeex ba mu leeral ko képp ku koy déglu wala nga koy seetaan, nga jariñu ci njariñ lu am solo. Kon ñuy dalal suñ mbokk yi nga xam ne dañ fay ñëw ngir teewe waxtaan wi. Suñ mbokki pakistanais yi, ñu ngi leen di dalal bu baax. Nuuru Muhammad ak mbokkam mim àndal, ñi ngi leen di dalal bu baax a baax. Kon ñi ngi sant bu baax te di ko gërëm.
Bismillah. Bismillah, waaye yaakaar naa baax na. Bismillah, bismillah. Salaamaaleykum wa rahmatullah wa taala wa barakatuhu. Mbokku jullit yi, mbokku taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare.
Di wax rek auzu billahi min asheytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Saddid lisaani nawir janaani safi amaani wazid barai wajal kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawir wa xalbi arshida. Kon di yeesalaat naan salaamualeykum wa rahmatullah wa taala wa barakaatu. Di jiital ci nuyoo bi ak ziar Sëriñ Muntaxa mi nga xamante ni moo fi nekkal Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér. Di nuyu ak a ziar it Sëriñ Basiiru Anta Ñang moom borom Daaru Moxti, mu yàgg fi lool te wér. Di nuyoog ziar it Sëriñ Xalit moom Cheikh mu Sëriñ borom Daaru, mu yàgg fi lool moom it te wér. Ak di nuyoo ko ziar mboolem kilifa yépp rek yi nekk Daaru Moxti ak li ko wër. Duñu mën a tudd ñëpp, waaye dinañ ci tudd Sëriñ Basiiru Abdu Xuddoos rek mi nga xamante ni mooy rek kàddug sëriñ bi. Di ci tudd it Sëriñ Cheikh Assou Faye mi nga xamante ni mooy chef de village u dëkk bi. Di ci tudd it ki nga xamante ni mooy kilifa barab bi ñu toog, buñ ko mënee tudde noonu, muy Sëriñ Abdou Samad imam. Ak di nuyoo ko ziar bu baax a baax waa Al Wafa. Seenub nuyoo ko ziar ñu ngi koy teg ci loxol Sëriñ Cheikhouna moom Sëriñ Amsa, di ko ziar bu baax a baax a baax, ndax lépp moom lañ doon jokkool ba tey jii. Nuyu bi may nuyu Sëriñ Cheikhouna rek dinaa ci dugal Sëriñ Xaadim Bayla ak mboolem ñi fi teew ñëpp rek, dama ko mën a lim, waaye ku ñu ci tuddutit ñu jégalu ko bu baax a baax a baax. Di sant sunu boroom rek bu baax a baax a baax ci tawféex gi mu ñu may ñu man fee toog tey jii nii di wax ak di mën naa ni jottalinte ay kàddu ci liggéey bi nga xamante ni mën naa ni bañ ko tàmbalee 2007 ba tey Yàlla dogal na ñu ngi koy topp. Boobu li ci ëpp ma nga ñu fekk France, waaye mën naa ni dara daawuñu ci raw. Kon nag ñu ci sant suñ borom rek bu ñu suñ borom defalee tawféexuk ñu man fee ñëw fii man koo fekke. Di ndokkeel it bu baax a baax a baax waa Al Wafa ci taxawaay bu am solo bi ak liggéey bu am solo bi, ndax yaakaar naa ni taalibe bu mu mën a doon rek day sàkku ngërëmal sëriñ bi, waaye kenn sàkkuwul ci sëriñ bi lu gën li ñu nekkee di ko def. Ndax defe naa ca xaalooli yarkan ba sëriñ bi naan wala suraadi xayrul xilmi wa diin, yaakaar naa ni mooy lii rek. Kon nag lii ñu nekk Al Wafa ñu ngi leen ci ndokkeel bu baax a baax, di ko ànd ak ñoom ak di ci am mbégte lool ak di leen ci ñaanal it fépp fu ñu ko bëgg eggale rek, Yàlla na suñu borom defal leen tawféex bañ mën ko fay eggale ci barkeb Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Kon xam naa ñu yëkkanteeg waxtu wi rek, thème bi ñu jox tey muy wàllu leadership, di loo nga xamante ni rek yaakaar naa sëñ Modou leeral na ko léegi. Baatub wolof bi rek du dara lu dul njiit lu xareñ, waaw, nu ñuy xareñe ak njiit. Te yaakaar naa ni mu doon lu ama am solo, rawatina ci contexte bi ñu nekk, waaye fu jamono ju ñu toll it lu am solo lay doon, ndax lu ñëpp yittewoo la. Ki nga xamante ni mi ngi ci biir këram nekk ak njabootam yittewoo na ko. Ki nga xamante ni mi ngi ci ab koñ am lu mu fa jiite yittewoo na ko, moo xam mbootaay la, moo xam daayira la, moo xam leneen lu mu mën a doon. Ki nga xamante ni dañ laa jox responsabilité nga nekk ci bërëbu liggéeyukaay am fa ñoo jiite, kookit moo ko gën a yittewoo ñëpp. Di ko toppe noonu rek ba dem ci ki nga xamante ni dañ laa dénk am réew wala ñu dénk la leneen lu mën a doon rek. Waaw, fi ñuy wax leadership daal mooy koo nga xamante ni am na ñu topp ci sa ginnaaw, jox la mission nga war koo jëme fenn, war koo yeggalee fenn. Te loolu jàpp naa ni jataay bi ñu toog rek, ñi fi toog ñi ci ëpp mën naa ni ay kilifa lañ, ay sëriñ lañ, te kenn koo ci jël ci ñoom rek yaakaar naa ni du kenn, waaye mbooloo ñoo topp ci sa ginnaaw. Waaw, kon nag Yaakaar naa ni thème bu ama am solo la boo nga xamante ni rek ñu ñaan lu ñu fi wax rek mu doon njariñul ñëpp. Di leen dogal ngànt nag ndax àlliwa ji dafa soriwut te njàng mi soriwut. Xanaa Al Wafa ñoo baax rek ak bëgg a diversifier li ñuy def moo tax rek ñu boole ñu ci liggéey bi. Kon nag ñu ngi leen ci sant bu baax a baax, di leen ci gërëm. Kon xam naa thème bi moom niñ koy tënke rek, li ci ëpp solo mooy leeral lan mooy leadership, définiral leen ko selon su ma ko mënee tudde noonu lu conventionnel, nga xamante ni mooy li nga xamante ni boo demee ci université boo dem wala école de commerce boo dem moom lañ lay jàngal lan mooy leadership. Ndax ña ñuy tàggat ci école bu mën a doon, rawatina école de commerce yi wala université yi, dañ leen di tàggat ngir ëllëg ñu mën a doon ay njiit, moo xam ni njiitu réew wala njiitu société wala njiitu leneen lu mën a doon rek. Donc loolu dinañ ko jéem a leeral suñu kem kàttan ba ñun ñëpp ñu xam lan lañ jublu ci bu ñu waxee rek leadership. Buñ ko leeralee ba noppi nag, danañ def ab taxaw seetlu ci li nga xamante ni mooy sunu ñun, buñ ne ma bu ma nee ñun rek, ñun jullit wala ñun taalibe, ana ban déggin lañu mën a am ci leadership par rapport ak ñi nga xamante ni Yàlla ñoom la def ñuy sunuy kilifa. Donc daal tënku waxtaan wi mën naa ni ñaari poñ yooyu rek ci lañ ko fas yéenee tënk. Léegi wàllu définition leadership, lu ma ci jaar ci nasaraan it incha allah danañ ko leeralaat bu baax a baax rek. Bu ñuy wax définition conventionnelle bi, le leadership peut être défini comme la capacité à inspirer, à influencer et guider les autres vers l'accomplissement d'objectifs communs en faisant preuve de vision, d'intégralité et de compétence. Loolu lu muy tekki mooy bu ñu waxee leadership rek mooy du caagin ni rek ndombal tànk, waaye mooy ko nga xamante ni ginnaaw bi mu doonee njiit làmboona ay melokaan wala aw doxalin woo nga xamante ni dana tax ñi nekk ci ak ronam mu man leen a digal ñuy def, tere leen ñuy bàyyi ca na mu gën a anam ga mu gën a selle, anam ga mu gën a rafete. Te ña nga xamante ni ñoo nekk ci ak ronam la ñuy def dañ koy def ànd ci ak mbégte, du rek dañ koy def par contrainte, ndax mën ngaa jël nit mu lay liggéeyal te li nga koy defal, li nga koy defloo, bu dee doo njiit lu man njiit, li nga koy defloo xolam du ci sedd, daa sañ te bañ rek moo tax mu koy def. Kon nag bu ñu waxee leadership, li tax mu doon lu ñu fonk wala boog mu doon lu ama am solo mooy contrainte moom dara da cee mënta yàgg. Réussite bépp bu am ci àdduna bi rek wala entreprise yu mag yépp yi ngay dégg ci àdduna bi rek, la tax ñu yegg fañ yegg rek dañoo am ay nit ñoo nga xamante ni nañu jiitee nit ñi du sañ te bañ, dañ leen a jiitee teg ko ci xam-xam, teg ko ci mën nañ ko wax rafet jikko, wala teg ko daal ci ponk yoo nga xamante ni danañ mën a jëflanteeg nit ki noo mën a mel rek, danañ xam nu ñu mën a jëflanteeg yow ba li ñu bëgg nga def ko, nga def ko ni ñu ko bëgg a defee. Te loolu nag boo jëlee société tubaab yu mag yépp yi ngay dégg fii, moo xam Amazon la, moo xam iPhone yi ñu yor wala ay iPad yi ñu yor, ku ñuy wax Steve Jobs bokk na ci ki nga xamante ni mën naa ne fu Apple egg rek moom moo ko fa yeggale. Te loolu yépp rek ku ci biir waxtaan wi danañ dugg ci détails yi, waaye ku ci nekk rek saw doxalin ak sa gisin moo tax entreprise ba nga yor nga mën koo yeggale ba waxuma la yow sa jëmmi bopp nga jariñu ci, waaye fépp ci àdduna bi. Yaakaar naa ni fi mu ne nii ci jamono néewaana fooy dem te doo fa fekkub iPhone. Loolee nag ka nga xamante ni moo jiite woon loolee am na melokaan wu mu amoon, am na doxin wu mu daan dox.
Looloo tax ba li mu taxawal mu taxawal ko. Te loolu benn la ci ponk yi rek, waaye du jeex, ndax booy jël Microsoft, naka noonu ki nga xamante ni mooy Bill Gates, moom moo ko créé, foofu la jaar, ak Amazon, Jeff Bezos, duñ jeex daal, mën nga leen a lim. Waaye ñooñu ñëpp rek seen point commun mooy li nga xamante ni entreprise yi ñu jiite yamut Amérique, yamut Chine, yamut feneen, àdduna bépp ñu ngi ciy jariñu. Loolu nag yaakaar naa ne lu am solo la. Nit ki, doomu aadama, bu ko Yàlla indee ci kaw suuf, mu fexe ba la muy def ak di ko liggéey mu jural ay millions yi millions yi doomu aadama njariñ. Donc loolu ndem tubaab yi nga xamante ni ñoo moo ko sañee tudde noonu, ñoo gëmut Yàlla wala boog dunduñu lislaam comme ñun niñ koy dunde, ñoo mën a am booba gis-gis bu sori te mettre ko en œuvre ba lépp loo nga xamante ni rek war nañ ko, nit mën na koo jariñoo, ñu def ko. Ba boo demee ci hôpitaux yi, moo xam scanner yeeg leneen ak leneen, loolu yëpp rek ña ko taxawal ay boroomi xam-xam lañ yoo nga xamante ni jëfandikoo seen xam-xam te doxee ko doxin woo nga xamante ni lépp koo ci jàngat rek yaatu na, waaye yow jàngatam da nga koy mën a firi ci ni mu doxee ci wàllu leadership. Mu doon lu ama am solo. Ba tax na ñoom ci seen niñ koy waxee, le succès ou l'échec de toute chose repose sur le leadership. Ñoom jàpp nañ ne rek ak nu mu mën a demee, lu jag rek leadership moo ko jagal, lu ñàkk a jag tamit ñàkk a am leadership moo tax mu am échec. Donc te boo xoolee exemple bu ndaw rek, boo jëlee équipe de football masalan, li ci ëpp da nga koy gis danañ am ay joueurs yu baax a baax a baax yu ñuy fay ay millions wala ay sax millions wala milliards rek bu dee ay CFA. Teewul danañ wut benn entraîneur nga xamante ni mooy assurer leadership bi. Entraîneur boobu noonu, bu fekkente ni équipe bi doxul ni mu war a doxee, li ci ëpp bu dee amul résultat yi ñuy xaar, dañ koy teggi wutaat keneen ko nga xamante ni jàpp nañ ni kii war naa am leadership boo nga xamante ni war na mën a eggale équipe bi fa mu jëm. Te loolee dem na ba ci Coupe d'Afrique bu mujj bii rek. Yaakaar naa, xam naa sax ñi ci ëpp ñu fi nekk mën naa am duñu suivre football ak yu demee noonu, waaye ay exemple la rek yu ñuy leeral ngir ñu mën a gën a comprendre. Côte d'Ivoire bi mu defee ay matcham, warutoon a génn sax ci premier tour bi, waaye ca saase rek lañ changé entraîneur ba indiwaat beneen entraîneur. Waaye ci xarañu peut-être entraîneur bu bees ba te joueurs yi kenn soppeekuwut, même joueurs yi rek la utiliser, ba tax na ñoom ñoo jël coupe d'Afrique bi. Donc mu doon lu ama am solo. Te boo xoolee tamit ci àdduna bi, entreprise yu mag yooyu yëpp noonu lay doxee rek. Bu ñu amee ay objectif, am vision ni kat fii lañ bëgg a egg ak sàngam, fii lañ bëgg a yegg, dañuy wut nit ko nga xamante ni dana mën a engagé wu ci yeggale fa ñu bëgg mu yegg fa, mu yeggale ko fa. Buñ ko jëlee nag, danañ ko may ab diir. Loolu yëpp ci contrat bi lay nekk, moo xam un an la, moo xam 6 mois la. Waaye bu fekkente ni la ñu sartonte woon respecté wu ko, wala ñu gis ni leadership am am na lu ci des rek, li ci ëpp dañ koy soppi wutaat keneen. Donc mu doon loo nga xamante ni lu ama am solo la, ndax yaakaar naa ni loolu mooy am solo gi rek ci àdduna si nu nekk. Waaye yaakaar naa ni wàllu diine it lu ci lu am solo la, ndax yaakaar naa sallallahu taala alayhi wa sallam waxoon na ni ñetti jullit sax bu ñu nekkee, nañu fexee am kenn ko nga xamante ni mooy nekk ci kanam jiitu. Te loolu boo ko xoolee ci lépp lislaam rek, ba ci julli juróom ak lu lislaam di def rek, da ngay gis ni faaw rek dana am ku nekk ci bopp bi. Waaw, sallallahu alayhi wa sallam it bi mu fi nekkee nekkoon ci bopp bi, bi mu fi jógee it xulafaawul arbaa ñun ñëpp xam nañ leen. Loolu yëpp nag ci mujjug waxtaan wi incha allah danañ dugg ci jàngat ñoom seenug leadership. Waaye daal li am solo rek te mat a jàpp ci définition bi mooy buñ nee leader rek, Jubluwuñ ci koo nga xamante ni da ngay njiit rek, waaye njiit lu xarañ, mën a def influence ci ñi nga xamante ni yaa leen yilif, nga xamante ni li nga leen di li ñu war a def, balaa nga leen koy wax sax danañ la ci jiitu def ko. Loolu moom la ñuy jublu ci leader. Te gëstu bi nag bi ñu indi tey jii ci wàllu leadership, dañ ko sukkandiku li ci ëpp, ndax li ci bind ci boroomi xam-xam yaatu na lool, waaye li ci ëpp ci li fi ñu ko sukkandiku ci benn bindkat la bu ñuy wax John Calvin Maxwell, di ab américain nga xamante ni moom expert la ci wàllu leadership, di jàngalekat, di bindkat it. Lim bind ci livre ci wàllu leadership daanaka bari na lool, mën naa mu ëpp 40 wala lu ci topp. Te bokkit ci ki ñi nga xamante ni formé nañ ci leader, ndax ay formation tamit lay dispenser, ndax leadership mbir la moom am nañu ko Yàlla defal tawféex ñu judduwaale ko, nga xamante ni dañoo juddu rek Yàlla def ñu am caractéristique yépp ngir mën a jiite na mu ware. Waaye teewut képp ko nga xamante ni suñu borom defalu loolu it am na yoon wooy jaar ngir ak xam-xam booy topp ak ñu formé la ci ba nga xamante ni da nga mën a habilité wu pour mën a jiite. John Maxwell moomu lu ëpp 126 pays daanaka ci àdduna bi dem na fa ngir joxe xam-xam bi mu am ci wàllu leadership. Te li ñuy wax best seller, boo demee Amérique, New York Times ak yeneen, moom mooy ki nga xamante ni lépp lu mu fa bind rek jëmale ko ci wàllu leadership bokk na ci lu nit ñi moom lañ ëpp lu ñuy jaay ci wàllu journal yi ñu fay bind ci New York Times. Donc mu doon ko nga xamante ni daal mën naa ni dundam gépp lépp 30 ans mi ngi koy jàng di ko jàngale. Te ci waxamit danaan doonut loo nga xamante ni rek da nga naan fii lay tàmbalee, fii lay yem. Ni mu koy dunde noonu, bis bu setit dana ci découvrir loo nga xamante ni lu bees la, loo nga xamante ni lu mu mën a yokk la ci li nga xamante ni noonu la ñuy dunde leadership. Ba tax na même livre yi mu bind sax, ni mu koy defee, dina toog ba ci yàgg mu yeesalaat lenn ci livre am yi, ndax gis na ni kat am na nu mu ko jàppe woon wala benn concept nu mu ko jàppe woon, waaye bi mu demee ba ci biir gis na ni kat lii gën naa leer ci moom. Ay expérimentation la rek, mi ngi mel ni scientifique buy def ay expérience am, da koy def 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 def, léeg-léeg mu am lu mu ci yokk, léeg-léeg mu am lu mu ci wàññi, ngir rek résultat bi gën a parfait. Yaakaar naa ni science noonu lay doxe. Léeg-léeg ñu def benn découverte, dem ba ci biir ñu gën koo xóotal, gën koo leeral. Donc wàllu leadership tamit daanaka ñi nga xamante ne ay expert lañ ci, noonu lañ koy dunde. Donc gëstu bi ñu ngi koy sukkandiku ci ñaari livre am rek yu mu def. Benn bi les cinq niveaux de leadership la ko tudde, beneen bi mu tudde ko les 21 lois irréfutables du leadership. Dafa tënk daal leadership ci cinq niveaux yoo nga xamante ni mën nga ne ay escalier la rek, kii doog a ki ci doog a door ak ki ci topp ba mu mat cinq. Cinq yooyu yëpp nag dinañ ko détaillé. Génnewaat tamit loo nga xamante ne ay loi la leen tudde, waaye ay melokaan la rek yoo nga xamante ne jàpp na ni képp ku bëgg a nekk ab leader bu efficace, bu mel na mu war a mel, war ngaa fexe ba 21 loi yooyu nga maîtriser ko te di ko doxal. Ci xeeti leader nag, comme ni ma ko waxee woon rek, am na ko nga xamante ni mën naa am leadership dafa naturel ci moom, ndax suñu borom moom lu ko soob lay def. Nit ki mën naa juddu rek am ay aptitudes yu bari daal yoo nga xamante ni il est prédisposé pour nekk njiit, nga xamante ni daanaka rek xamu ku ko jàngal, xamu nu mu ko jàngee, loolu day am, suñ borom a ko def ci moom. Te loolu boo jëlee exemple moo xam suñu kilifa yi diine yi la wala sax ñenn ci tubaab yi, dana ci am ñoo nga xamante ni Seeni jàng mën naa bañ a demee noonu, waaye suñu borom moo leen di defal boobu tawféex. Am na leadership boo nga xamante ni it leader boo nga xamante ni da ngay formé wu rek, maanaam xam ni dem moo xam lire ci livre yi la wala boog nga dem def formation ku mel ni Calvin Maxwell mi formé la ngir nga mën a xam fooy jaar. Am na it ko nga xamante ni leader potentiel lañ koy tudde, moo nga xamante ni ko nga xamante ni am na ci ay prédisposition daal, am na luñ ko ci waajale loo nga xamante ni bu jógee jublu ca rek la mu cay dolli du bari. Am na it loolu suñ borom moom ni mu bindee doomu aadama yi, am na ñooñu nag wax dëgg Yàlla loo bëgg it ñu doon ay leader it suñ borom moo ko dogalut ci ñoom. Loolu day am ci lu mën a doon rek. Ñëpp mënuñoo dooni médecin, ñëpp mënuñoo doon ay photographe, ñëpp mënuñoo doon ay sëriñ, ñëpp mënuñoo doon daal. Ba tax na am na ci ñoom ci seen prédisposition it daanaka doon ay leader luy jafe lay ci ñoom. Ba tax na daal lenn ci comme ni ma ko waxee rek, John Maxwell moomu da ci wax lu bare bari ci livre am bi, wane ni kat ki nga xamante ni ab leader la du vision à long terme lay am, du ki nga xamante ni rek day teg bëtam ci tey na jag wala suba na jag, mais vision bi muy am génération future ci loolu ci lay teg bëtam. Te loolu yaakaar naa ni dana neex a dégg, ndax boo jëlee suñu tablette yi ñu yor, iPad yi, ka ko créé woon jàpp naa ni nekku fi, waaye ba tey jii nit ñaa ngi koy continuer di ko jariñoo. Boo jëlee ñi nga xamante ni it mooy suñuy kilifa yi diine, Cheikh Ahmadou Bamba bu ñu ko tuddee, jàpp naa ni li nit ñi jariñoo ci moom tegatuñ ko bët, waaye jàpp naa ni tey jii la njariñ li gën a dolleeku ci li ñuy jariñu ci moom. Te ba mu koy liggéey kon am na fu mu tegoon bëtam ba tax lii mën a nekk. Kon nag bokk na ci ab leader ak booy jiite lu mën a doon rek nga bañ a ni tey jii na jag rek. Waaw, boo ko defee rek sa dese ngaa dégg wala dese ngaa xam lan mooy leadership. Donc il faut nga am gis-gis bu sore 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 sore. Bokk na it te lii yëpp boo xoolee définition en français bi ma liiroon noonu da ciy génnaat, ndax intégrité, vision, influence, loolu yëpp rek bu ci nekk boo ci jël rek mu baat boo ci jël comme intégrité lu ama am solo la. Mooy buñ ko sañee tudde noonu, mooy nature nit ki wala identité personnelle u nit ki. Donc mu doon lu ama am solo, du li ngay wax rek, njiit du tiim nit ñi wax rek def leen lii wala def leen laa, waaye li nga xamante ni moom ngay jëfe mooy gën a am jeexital ci li nga xamante ni mooy moom ngay jàngal nit ñi. Ndax John Maxwell ci livre bi loolu lay wax ni 89% de ce que les gens apprennent proviennent de la stimulation visuelle. Maanaam nit ki li ëpp ci li muy jàpp, li ëpp ci li muy jàpp rek, 89% mooy li nga xamante ni da ci ni jàkk bëtam. 10% rek mooy li nga xamante ni da koy dégg, da nga koy wax mu koy dégg. 1% yi ci des nag mooy yeneen sens yëpp. Kon nga xam ni nit ki li muy jëf mooy gën a jeexital ci ñi nga xamante ni ñoom la yilif ak ku mën a doon rek. Loo mën a wax a wax a wax a wax, na nga xam ni te ñoom lépp lu ñu bind rek ay gëstu yu xóot lañ def ci ay sondage yoo nga xamante ni moo leen permettre ñu jël échantillon bu yaatu. Donc loolu 89% daal ci li nit ki di jàpp ci lu mën a doon day nekk loo nga xamante ni lu visuel lay doon, lu muy teg bëtam lay doon. Leneen li ci des it mooy kooku nga xamante ni mooy leader bi, ci doxinam dafa war a am cohérence. Buñ ne cohérence mooy li muy wax, ay waxam ak ay jëfam dafa war a méngoo. Loolu dana ko dimbali Ngir ñi muy waxal ñu jàpp li ñuy wax. Ndax li ci ëpp ci nit ñi, li ñuy dégg, buñ déggee dara dinañ ko comprendre, waaye nag la ñuy gëm mooy li ñuy teg seen bët. Loolu it bokk na ci li nga xamante ni démontré na ko ci livre am boobu mu bind ci wàllu leadership. Leneen li ci dolleeku aussi mooy du caage ni rek comme ni mu xewee ci jamono rek, mën nga jël exemple yu baree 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 bari, am slogan daal. Ma doon tooñ ku ma fi sañ a tooñ ci sëriñ si. Des fois nga dégg ñu tudd kenn daal, wax ni borom nangam, borom nangam, borom nangam daal, ci niñ koy waxee, sama sëriñ borom nangam wala yooyu. Loolu day faral di am, wala sax kuy woote wala lu mën a demee daal. Waaye la ëpp ci liy jeexal, liy jeexital, du benn slogan rek boo nga xamante ni nit ki buñ ko tuddee rek ñu ni borom téere bi wala borom niñ koy waxee daal. Bari na ay tur yooyu yuy am, waaw. Waaye li ëpp solo ca lay jeexital ci ñi nga xamante ni ñoo nekk ci ronam, moo xam ab sëriñ la, moo xam ku mën a doon, mooy comportement am ak doxalinam. Loolu moo ëpp ci liy jeexital ci moom. Moom nag mën na koo xam, mën na koo bañ a xam, waaye li wér te wóor moom mooy doomu aadama li ëpp ci liy jeexital ci moom mooy li muy teg bëtam. Te it leneen li am solo it ci leader boobu mooy dafa war a nekk nit ku am crédibilité, niñ koy waxee ci baatub tubaab bi. Ndax crédibilité boobu mu am mooy tax nit ñi mën koo wóolu. Donc te kóoluteef bu amut rek, nit ki du la mën a topp, wala boog bu lay toppit da lay topp ci kaw nii rek, waaye du la topp ak xolam. Donc day am solo lool it nit kooku inspirer confiance, te pour inspirer nit ki confiance, faaw nga am tuuti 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 crédibilité. Waaw, moom lay wax ci livre bi ni pour devenir un leader, un homme doit avoir des fidèles, et pour avoir des fidèles, il faut obtenir leur confiance. Waaw, confiance lu am solo la daal, doon na loo nga xamante ni te pour nga mën a inspirer nit ñi confiance, ku ñëwoon fii rek ci jataay bi, ci exemple rek, xamuñu la, nga ñëw rek ni jox leen ma seeni portable ma téyel leen ko, yaakaar naa ñi ëpp ci ñun duñ la jox suñu portable. Donc lu am processus la ba nga xamante ni du xëy xëy rek sotti, waaye ku mën a doon rek faaw mu doon loo nga xamante ni da nga koy dox di ko wax ak ñi nga ko séqal ba ñu am confiance boobu ci yow ba mën laa topp. Ba tey mi ngi ciy indi beneen boroom xam-xam bu ñuy wax Peter Green ci livre am boobu. Beneen xam-xam, Peter Green di benn spécialiste de l'administration hollandais, danaan: l'autorité n'est pas le pouvoir que détient le patron sur son personnel, mais plutôt la capacité qu'a un patron d'influencer son personnel afin qu'il accepte et reconnaisse son pouvoir. Donc mu ni fi mu bëgg a wax rek mooy leadership du rek am pouvoir, def leen nangam, bàyyi leen nangam, déedéet. Yow mi nga xamante ne am nga leadership, mooy capacité bi nga am ba boo jógee ñu jóg, boo toogee ñu toog, balaa ngay sax jóg ñu xam jëli xam ni kat ñoom lii lañ war a def. Loolu mooy te loolu looy dund ak nit ki la, loo koy wan ci sa jikko moo tax nga mën a yegg si foofu ci moom. Te loolu li koy def ci nit, ci biir nit ki lay doon, ndax bari na njiit ko nga xamante ni day jàpp ni moom bu dara doxut, day jàpp ni ci ñim yilif la. Moo xam nga yorob entreprise, chiffres yi baaxut wala liggéey bi baaxul, ngay xul ñi nga xamante ni ñoom nga seqal liggéey bi rek. Moo xam dañu am lu ñu lay jaayal bu jarut nga dal ci seen kaw, nangam ak nangam. Te fekk ni li ëpp solo ci buñ dee wax leadership mooy yow sa melokaan wi nga nekk intérieurement, nan ngay doxe ak ñoom. Donc loolu lu mat a bàyyi xel la ci thème bi. Ba tey am na beneen boroom xam-xam boo nga xamante ne bu ñuy wax Bill Rogers.
Benn américain ba tey ci buy gëstu ci wàllu leadership daf ni les mentalités des gens changent par l'observation et non par l'argumentation. Loolu mooy firndeel li ma waxoon léegi rek, maanaam liy soppi ni nit ki jàpp daal du caagin ni loo koy wax la, waaye aw doxin la woo koy wan moo tax mu mën a soppeeku. Lu muy observer di ci teg bëtam, loolu mooy tax nit ki mën a soppeeku. Kon te yaakaar naa ni boroom xam-xam yi fi toog, ndax ñu ci bari rek waxuma la doon ay boroom xam-xam, waaye dañoo yor ay daara di tarbiya. Donc liñ leen di wax yépp, xam nañ ni ñooñu ko gën a xam, ñooñu ko gën a maîtriser. Waaye nag day am solo lool ñu xam ni ñi nga xamante ni ci jeneen àlliwa lañ jaar tamit, doon ay américain wala ay français, lu universel, gis ni ñoom it ci seenu doxalin daanaka boo ko xoolee ba ci biir du soree ci li ñuy jàngale. Waaye ku gis suñu niti daara yi nekk fii it, xam ni li ci ëpp ñoom li ñuy jàngale dañ cay jiitu. Bokk na ci it ci li mu wax ci ba tey rek gën a leeral yii yëpp rek day dugg ci biir leadership, mooy melokaanu nit ki, mooy wàllu li ñuy wax intégrité. Intégrité, boo ñu dellu siwaatee ci définition leadership, dañ ciy dégg intégrité. Mooy ci jàngatam jàpp na ni mooy qualité bi nga xamante ni moo ëpp solo ci képp ko nga xamante ni rek da ngay jiite ak leneen lu mën a doon. Te intégrité boobu moo lay dugal ci ni bu fekkente ni alal la ci seen ci waxinam moom John Maxwell, mu ne bu dee quand t'as perdu une fortune, mu ni jàpp na ni ñàkkoo dara. Mu ni bu dee perdre nga sa santé tamit, quand tu as perdu ta santé, mu ni perdre nga quelque chose rek, t'as perdu quelque chose. Mais bu fekkente ni perdre nga sa intégrité nag, yow doomu aadama bu mën a doon, dafa mel ni dara deseetu la. Waaw, te loolu mooy li nga xamante ni mooy tax nit ñi di la xemmem, mooy tax nit ñi di la topp. Donc muy lu ama am solo, muy ay valeurs yoo nga xamante ni it ñi nga xamante ni ay njiit lañ de renommée, fa ñu teg seen bët du rek am poñet wala matériel daal, am na leneen lu tax nit ñi topp leen. Donc daal cib tënk, mën nañ ni ki nga xamante ni moo nekk leader, jikko yi mu war a làmboo mooy njiit lu xarañ. Bokk na ci honnêteté, bokk na ci compétence, bokk na ci vision, bokk na ci inspiration. Inspiration man nga ni mooy di jëli loo nga xamante ni du war ngaa mën a anticiper daal, ndax booy diriger tamit lu mën a doon, doo nekk rek di niñ naan di fay ay taal daal, nga xamante ni comme ni pompier yi def rek, taal bu tàkkee rek ñu dem woo leen ñu dem fay ko. Waaye yow mi nga xamante ni njiit nga, war ngaa fexe ba loolu nag moom mën naa am suñu borom da koy defal tawféex nit mu am googu ubbeeku, mën a am inspiration, bay mën a am vision, ba mën a bàyyi xel la nga xamante ni ñëwagut, mu tàmbali cee dox, tàmbali koo togg. Te loolu boo xoolee njiiti société yi gën a mag tamit, la tax ñu am benn dayo bi ci àdduna bi mooy parce que xamoon nañ ni mënoon nañoo anticiper, amoon vision boo nga xamante ne muy Facebook ak Mark Zuckerberg ak keneen ak keneen, ñoom ñëpp rek la ñuy taxawal bañ koy taxawal, am na ay jéego yoo nga xamante ni wala boog capacité de leadership boo nga xamante ni Yàlla may na leen ko, wala boog ñu jàng ko, maîtriser ko, ba tax na la ñu créé ñu xam ni kat tey jii internet amut, waaye xam nañ ni kat bu ëllëgee. Te loolu ba ci formation boobu noonu rek sëñ Modou bi mu koy lim bi ñu doon def rek ci suñu MBA bi, da ciy dellusiwaat. Am na module boo nga xamante ni rek ci lañ ko doon def, mooy design thinking lañ ko tudde, mooy maanaam mën a anticiper, mën a xalaat Ci fii ak 10 ans wala fii ak 5 ans wala fii ak lu ëpp loolu sax, nit ñi lan lañ war a mën a yittewoo, lan moo war a mën a dox ci jamono jooju. Waaw, donc loolu yëpp dafa am ay yoon yooyu jaar. Li tax tubaab yi am benn longueur d'avance ci ñun ci lu ëpp, ndax boo xoolee ñun li ci ëpp rek dañuy jëfandikoo li nga xamante ni tubaab bi créé na ko. Li ci ëpp rek, moo xam caméra yi la, moo xam leneen loo mën a jël rek. Te ñooñu nag loolu dara mayu leen ko lu dul longueur d'avance boobu ñuy jël ak bàyyi xel gu ñuy bàyyi xel am solo gu leadership am solo ak li mu làmboo yépp rek, mooy vision bi ak inspiration bi. Loolu moo leen tax ñu am boobu longueur d'avance ci ñoom. Kon nag day am solo lool ñu xame ko noonu te bàyyi ko xel te jéem koo gëstu juwaat, jéem a gëstu juwaat li nga xamante ni moo aju ci wàllu leadership. Ba tax na dañuy dugg rek ci John Maxwell, cinq niveaux leadership yi nga xamante ni ginnaaw bi nga xamante ni jàpp nañ ni ak liñ ci leeral yépp, yaakaar nañ ni leadership kuñ ko laajaatoon ci mbooloo mi di nga mën a wax ni kat lii mooy leadership. Waaw, niñ ko définir nag moom mooy dafa am cinq niveaux de leadership. Benn bi position la ko tuddee, benn bi permission, beneen bi production, people development, beneen bi pinnacle. Position bi, people follow you because they have to. Loolu la ko njëkk a tënke. Ñu ngi jéggalu ci anglais bi, waaye danañ ko leeralaat. Mais comme John Maxwell anglais la rek, léegi-léegi nga indi version originale bi, day taxit da koy gën a leeral rek. Bu njëkk bi mu ci wax mooy niveau bi njëkk ci wàllu leadership mooy li ñuy wax position. Mooy nit ki dalay topp ndax rek amul lu war laa topp daal. Yaay kilifaam, dafay liggéey ci poste wala mu nekk ci ab école, ñu nommé la fa directeur bi, automatiquement rek boo ko digalee dafa war a def. Loolu mooy niveau bu njëkk bi ci ni mu définir leadership. Léegi beneen bi mu tuddee ko permission wala relationship, mooy people follow you because they want to. Beneen bi ci topp mooy nit ki dalay topp ndax daf laa bëgg a topp. Daf laa bëgg a topp, am na xemmem na topp la. Loolu tamit beneen niveau la ci leadership. Waaw, te doxalin wi da ngaa war a tàmbalee ci niveau bu njëkk bi, jéem a fexe nag ba yegg ca njobaxtal ga. Troisième bi mu tuddee production, mooy people follow because of what you have done for the organization. Léegi beneen bi mooy nit ñi dañ lay topp ndax li nga leen defal, li nga leen defal mooy tax ñu lay topp. Léegi quatrième niveau bi mooy people follow because of what you have done for the organization. Waaw, loolu laa doon leeral léegi nii, mooy quatrième niveau bi. Beneen bi ci topp nag mooy njobbaxtal bi, mooy people follow because of who you are and what you represent. Mooy nit ki dalay topp ndax ki nga doon ak lan nga représenté. Loolu mooy niveau ba nga xamante ni mooy niveau bi mujj. Léegi traduction en français bi: les gens vous suivent parce qu'ils doivent le faire. Waxoon naa ko ci wolof léegi. Deuxième niveau bi, les gens vous suivent parce qu'ils le veulent. Troisième bi ni les gens vous suivent à cause de ce que vous avez fait pour l'organisation. Beneen bi di les gens suivent à cause de ce que vous avez fait pour l'organisation. Ba ca mujj nag ni les gens vous suivent à cause de qui vous êtes et ce que vous représentez. Léegi buñ dikkaatee rek jéem a détaillé tuuti niveau bu njëkk bi, mooy niveau position nga xamante ni comme ni ma ko doon waxee léegi rek, mooy ñu nommé la fenn rek fu mu mën a doon, nga nekk directeur wala ministre wala lu mën a doon daal, ñu nommé la fa. Par défaut rek, comme yow lañ fa nommé, nit ñi dañ laa war a topp ndax hiérarchie moom. Wala sax boo ko dee jël exemple bi, sëñ Xaadim Baylaa bu wutee amee daara, nommé fa kenn Kenn jëwriñu daara ja, automatiquement rek nit ñi dañ koo war a topp ndax mooy jëwriñ ji. Waaye lool rek du doy. Waaw, lool rek du doy. Moo xam kiñ nommé rek directeur fenn wala kiñ nommé jëwriñ fenn rek, loolu rek doyut ci mu jàpp ni rek nit ñi dañoo war a topp ci ginnaawam. Moom am na nu mu war a doxe ci aw doxalinam, moo tax nit ñi di sawar topp ci ginnaawam. Donc niveau boobu noonu moom mooy niveau bi gën a baax ci wàllu leadership. Donc du doy. Kon nag nit ki automatiquement rek war naa fexe ba jëm koo dépasser, fexe ba ñi nga xamante ni moo leen yilif, mu fexe ñu am beneen bët buñ koy xool daal lu dul mooy chef bi. Te loolu it la muy bu dee da ngaa yem foofu rek, mooy di tegal nit ñi sañ-sañ, di leen forcer, day tax ba nit ñi duñu def lu dul liñ mënut. Du tax ñu surpassé wu jéem a def loo nga xamante ni sax ëpp na. Bu dee fenn ngay liggéey, bu dee njiit gi ni mel dalut sa xel wala boog comportement am dese na laa doy, bu sa heure wàcc jotee rek, donte li nga doon def pariwut sax, da nga naan sama heure kii liggéey rek lañ seq, sama heure jot na, damay dem, lijjantiwuma leneen. Waaye nag da nga seq ak nit ki loo nga xamante ni dana tax ba li mu warloonteeg yow dina ko def ba def leneen loo nga xamante ni mënu ko. Donc li ci ëpp solo mooy bañ a yem ci position boobu rek. Pal googu daal, pal gu njëkk gi nga xamante ne rek nomination la koy jox wala dañ lay désigner wala yooyu, nga fexe ba bañ a yem coocu, ndax boo ci yemee rek doo am influence ci ñi nga xamante ni ñoom nga yilif. Te yaakaar naa niñ définir leadership rek mooy war ngaa fexe ak say pexe noo amee influence ci ñi nga xamante ni ñoom nga jiite. Influence nag mooy fexe ba li nga leen di defloo ñu koy def ak xol bu sedd guy. Waaye niveau bu njëkk boobu moom ku ne mën na koo doon, ku ne ku ne ku ne ku ne mën na koo doon. Léegi beneen niveau bi ci topp nag ñu koy wax permission, mooy niveau boo nga xamante ni ci sa diggante li ngay tàmbalee liggéey ci sa digganteeg nit ñi la. Muy ni mu ko leerale, illustration bi mu ci def rek mooy: you can like people without leading them, but you cannot lead people well without loving them. Donc loolu lim ci tënk rek mooy man ngaa sopp nit ki, you can like people without leading them, mën ngaa sopp nit ki te jiite woo leen. Waaye nag mu ni li munta ñàkk moom, bu fekkente ni bëgg nga am nit ñi ngay jiite ñu nangul la, faaw rek nga am cofeel goo leen wan ci sa digganteeg ñoom pour ñu mën laa nangul yenn yi. Donc lu am solo la ci wàllu leadership, ñi ngay jiite nga bàyyi leen xel, xool seeni préoccupation, moo xam bu dee sëriñ la wala ministre wala président, ñi la fal wala ñi nekk ci sa ron daal, nga bàyyi xel lool seeni préoccupation, ñu xam ni yëg nga leen, ñu xam ngi jox nga leen wàccuwaay. Loolu dana tax ñu mën laa nangul lu baree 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 bari sa relation bi nga am ak nit ki. Waaw, am na nit ki loo nga xamante ni sañ na koo bañ, dana ko nangu ndax digganteem bu mu am ak nit ki, ndax kersa gu mu am ak moom ak lu ko nit ki ji, moo xam teraanga la wala bàyyi xel wala yëg. Donc loolu tamit lu ama am solo la loo nga xamante ni moom lay wax noonu daal, wala nga leen a feeñal cofeel, ndax noonu la koy leerale rek John Maxwell, ba nga xamante ni ñoom dinañ ko yëg ba tax loo leen sant rek, balaa nga koy santaane sax ñu def ci li ci war yépp. Te loolu day mooy influence bi rek, ndax influence bi moom mooy dellu si waat rek njariñ li nga leen amal ak ni nga leen fonke moo tax ñu jàppe la niñ la jàppe.
Te loolu bu amee, automatiquement rek nga xamante ni nit ñi wekk nañ la, bàyyi nañ la xel. Boo diglee ñu def, boo teree ñu bàyyi, ñi ngi lay sédd boo fa nekkee boo fa nekkul. Ndax loolu yépp it ci liggéey bi, ndax li ngay liggéeyloo mënoo chaque fois, moo xam sax nga am chantier booy liggéeyloo, bu dee entreprise bu mag la, di nga am ay chantier ci dëkk yu bari, mënoo fu ci nekk rek nga taxaw fa di saytu nit ñi nekk ci seen ginnaaw. Donc ña fa nekk, lii tax sax ñuy def ba def lu ëpp li ñu war a def mooy sa diggante boo am ak ñoom ak nooy doxaleek ñoom, moo tax ñu lay bàyyi xel ba koy defee noonu. Ndax sinon moom bu 8 heures jotee ñu xëy, bu 5 heures jotee ñu takk seeni bagages, duñ lu ñu war a àggale duñ ko àggale, lu ñu war a def it duñ ci bàyyi xel. Beneen niveau bi ci topp mooy production, ci ni ko John Maxwell définir. Production nag nee na bu ñaar yooyu jiitoo, nga xamante ni mooy position ak relationship, ba ciy topp mooy ca saase rek loolu day am jeexital, moo xam ci entreprise la wala leneen lu mën a doon rek. Da ngay gis ni kat, parce que entreprise moom définition bi lu gàtt la, pour faire du profit la, pour gagner dara, moo xam lépp lu mën a liggéey rek pour gagner ci dara. Kon nag ñi nga xamante ni ñooy liggéey, bu dee ñi ngi koy def te ànd ceeg enthousiaste, li ñuy def mu neex leen, ñu bàyyi xel it ni ki nga xamante ni moo leen jiite moo ngi leen di bàyyi xel, ñuy bàyyante xel. Ku ci nekk doo bëgg lu sooxeel liggéey bi, doo bëgg lu naqari sa morom. Moom mi nga xamante ni moo jiite it mu am nopp fu mu toll di déglu li nga xamante ni mooy bàyyeekoo ci ñi mu jiite ak nu mu mën a doon. Balaa muy teg dara it, benn plan d'action ak lu mu mën a doon, mu waxtaan ceeg ñoom, taataan ci seeni xalaat, laaj leen ci na nga xamante ni moo gën ñu doxe ko, ñu jox ko ko. Bu ko defee mu boole loolu yépp tënk ko. Loolu la muy jur rek mooy day tàmbalee am résultat. Moo tax mu tuddee ko production. Donc production boobu nag moom, bu ci ki nga xamante ni mooy leader bi yeggee rek, day dolli crédibilité am, dolli it influence am, ndax ñiy liggéey dañ ciy gën a gis seen bopp. Ndax li ñuy liggéey, booy liggéey ci dara gis résultat bi mi ngi dox, loolu automatiquement rek nit ki lu mu nekk rek te gis ni mi ngi ci am avancement, doomu aadama nu ko Yàlla bindee rek da ci day gën a yokk cawarteem. Donc lu mat a bàyyi xel la moom production. En même temps ña cay liggéey it day dolli seen dalu xel, seenum xel day gën a dal. Boo ko xoolee ci li ci ëpp ci yenn entreprise yi, bu dee am nañ njiit ba yegg foofu ak moom, dañuy gis ni ñi taux de rotation wu, maanaam ñi nga xamante ne dañ doon liggéey fenn di bàyyi, loolu yëpp dañuy gis ni ci takk loolu day wàññeeku. Danañ gis ni ñu bari duñ njiit li ni mel ak ni muy doxee ak ñoom ak résultat yi muy produire day tax duñu fa bëgg a tey jóge. Waaw, day dem ba daal mel ni li ngay def ak ñoom, li ñuy wax passion, du yamati rek ci cadre liggéey, waaye am na leneen lu ci dolleeku daal loo nga xamante ni ak cawarte lay doon ci sa diggante ak ñoom. Te foofu aussi nag, ndax loo gis rek, liggéey boo gis rek bu mën a doon, li ci ëpp na cadre liggéey laay jël rek, ndax ñoom peut-être ci boobu vision lañ ko xool, waaye feneen beneen domaine boo jël rek mën nga koo dugal ci boobu contexte, ndax bu dee daaray tarbiya la wala leneen loo jël daal lu mën a doon rek, mën nga ko contextualiser ci loolu. Du ñàkk mu am lu ñu war a soppi ci doxalinu liggéey bi wala doxalinu yi ñenn ñi. Donc booy soppi tamit ci niveau production boobu, ci ngay am possibilité, comme nit ñi seen xel a ngi commencé dal, ci ngay profito, comme nit ñi seen xel commencé naa dal, ci la ñuy gën a amuk ubbeeku ngir li nga bëgg a soppi ci ñoom ci seenu doxalin, ci nga koy ci nga foofu ngay la lay encourager ngir nga mën a def coppite yi. Donc loolu yëpp lu mat a bàyyi xel la, ndax nit ki tàmbali na ab liggéey rek, ñëw fenn rek ca bis bu njëkk ba rek bëgg a chambouler lépp, bëgg a changer lépp. Loolu yëpp ñàkk xam aw doxalin la. Te fekk ni toogoo jël sa temps gëstu, jaxasoog nit ñi, am ak ñoom relation, xam lu baree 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 bari ci liggéey bi ak ci ñi nga ko séqal. Boo xamee loolu yëpp nag ba egg ak ñoom ci benn niveau, Foofu ngay war a tàmbalee nag li nga xamante ni moom la ñuy wax conduite du changement, ndax am na foo bëgg a dem, am na vision boo am, te faaw it luy dox moom faaw mu am looy soppi, nga am ñooy teggi di teg wala looy modifier ci doxin wi daal ngir mu gën a méngoo ak jamono. Wala sax ngeen doon liggéey ci benn domaine, bëgg yokkaat yeneen produit yu ngeen def, wala bëgg a génn ci domaine boobu dem ci yeneen. Yooyu yëpp étape bi, étape bu production mooy bi nga xamante ni bi nga demee daal ba gis ni yaa ngi commencé produire résultat, nit ñi seen xel commencé naa dal, boobu nag ngay mën a profité pour dugal foofu changement yi nga bëgg a def. Léegi beneen niveau bi ci topp mooy développement des personnes. Léegi niveau bii boo ci eggee nag mooy weesu nga trois niveaux yi ñu doon lim yépp. Bii nag da ngay fexe ba yow saw doxalin fexe ba ñi ci ëpp di la ci roy. Yow ni nga jàppe mbir yi ak fi ngay doxe, nga fexe ba du yow rek yaay doxe noonu. Te loolu yaakaar naa ni bu amee rek dana gën a yokk efficacité bi. Foofu lay wax tamit ci livre bi naan: "Leaders become great not because of their power but because of their ability to empower others." Léegi leader bi bu yeggee foofu, maanaam mbiram day gën a yokk, day gën a dolleeku, waaye li koy yokk ak di ko dolli mooy ni muy fexee ba ñi nga xamante ni ñoo nekk ci ak ronam, mu fexe ba moom niveau bu mu toll, mu liñ naan monter en compétence, mu fer leen monter en compétence ba moom fi mu toll ci wàllu vision ak wàllu xam-xam, mu fexe ba ñi nekk ci ronam it mu fexe leen ba élever leen foofu. Te loolu fa ngay jaar, mën ngaa def, mën nga leen a defal formation, mën nga leen a defal yu baree bari daal ngir ñu mën a am même niveau bi que yow. Te loolu mooy objectif bu am solo la. Te li ci ëpp it ci leader yi, bu ñu yeggee foofu rek daanaka seen jaan wàcc na. Fexe ba daal, waxuma la yow mi nga xamante ni da ngaa ñëwoon ñu yaakaar ci yow nga développer benn business wala nga jiite dara, nga dox doxin woo nga xamante ni ñépp gis nañ ci seen bopp, ba nga xamante ni waxuma la yow sa jëmmi bopp, waaye am na ñeneen ñoo nga xamante ni sax da nga leen a inspiré ba saw doxin lañ yor. Waaw, boo ko dee jël ci jëwriñu benn daaray tarbiya wala yooyu, day dem ba moom ci boppam day yor melokaanu sëriñ ba ko fa yóbbu woon. Daanaka doo ko xàmmee ak aw doxalinam, doo ko xàmmee ak doxalinu sëriñ bi nga xamante ni moo ko désigné woon. Te ba muy doog a ñëw sori woon na loolu, waaye nag au fur et à mesure rek la ci dem ba yegg ci foo nga xamante ni kenn du ko xàmmee ak sëriñ bi. Te loolu yépp ci doxaliinu ka nga xamante ni moo ko fa désigné teg ko fa la, moo tax mu mën a doxe noonu. Donc mu nekk niveau bu ama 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 am solo. Te it comme liñ naan lu kenn man ñaara ko ko dàq, comme léegi moom benn leader amatut, ñaar ba ñett inspiré nga ñu bari ñoo nga xamante ni sa vision lañ yor, saw doxalin lañ yor, daanaka day dem ba day am solo lool. Beneen bi ci topp mooy pinacle wala sommet en français, mooy ba nga xamante ni nag mooy niveau 5 ba fa la mën a yem. Loor nag mooy niveau bi nga xamante ni moom mooy waxuma la sa entreprise ba nga nekkoon wala fa nga doon liggéeyee, waaye ñeneen ñuy dul ñoom sax dañuy jaxa dañuy jariñoo ci saw doxalin di ci inspiré wu. Te loolu bari na ñu ñuy tudd, moo xam Nelson Mandela, moo xam Mahatma Gandhi ak ñu baree bari rek ñu ñuy tudd ñoo nga xamante ni seenu doxalin ci lenn lañ nekkoon rek, waaye nañ ca doxe dafa tax ba ñu nekk ay référence ci àdduna bépp ci nañ ca doon doxe. Donc loolu nag yegg ci boobu niveau du lu yomb bay inspirer ay génération et génération. Loolu mooy sommet ba. Donc loolu mooy cinq niveaux yi nga xamante ni ci la tënk wàllu leadership.
Leneen la ca topp nag mooy loi yi. Xam naa dañuy gaawantu rek ndax waxtu yi moom daa mel ni daa xaw a gaaw lool. Am na ay loi yu bari, lu mat 21 loi yoo nga xamante ni ñoom la tënk ci bu ci nekk rek aw doxalin la noo nga xamante ni noonu la nit ki war a doxee. La loi du couvercle la ko tudde benn bi, law of lid mooy terme anglais bi. Loolu mooy léeg-léeg da nga nekk ci, da nga yor ab entreprise di ko gérer. Exemple, par exemple McDonald, am na ñaari frère ñoo ko créé, ñu nekk Amérique. Yaakaar naa Sénégal amagu fi, waaye dëkk yu yëpp ci àdduna bi boo fa demee am na fa. Donc ñoom développé nañ ko ba mu yegg ci benn niveau. Ba ñu yeggee ci benn niveau nag, ñu dem seet beneen keneen ko nga xamante ni dafa xam-xamam dafa màcc ci wàllu leadership, ñu ñëw associé woo moom. Kookee nag ak vision bi mu am moo tax McDonald génn Amérique ba dem Angleterre ak France ak Arabie Saoudite, ak léegi foo dem fekk fa McDonald. Te loolu yëpp rek bokk na ci li ki war a yóbbaale daal, xam ni tamit mën ngaa jiite dara, wala sax mën ngaa yor sa daara, mën ngaa doon jëwriñu daara ji. Waaye nag sunu borom ku ci ne rek am nga fu mu la limité daal, am na foo mën a yem ci say capacité wu développer la nga war a développer. Donc loolu tamit day jaadu ci boo appliquer loi benn ci loi leadership yi, boo yeggee foofu nga fexe ba jéem a wut keneen ko nga xamante ni li nga soxla dana ko man, nga teg ko foofu. Loolu lu mel ni Apple, daanaka Steve Jobs bokk na ci ñi ko créé, waaye dem na ba ci biir mu génn fa, beddee ko, ñu dàq ko fa la doon liggéeyee. Waaye bañ demee it ba xam ni ñoom ña ca nekk, Steve Jobs génn na dem fee, ñoom ñu nekk ko di ko doxal, ñu xam ni lii kat nekk nañ ci, waaye xam nañ ni moom jëmut kër, fi ñu bëgg a yegg moom Steve rek moo ko fa mën a yeggale. Dañoo dem woowaat Steve Jobs mu ñëw. Ba tax na ba mu ñëwee it, fa mu bàyyi woon rek fa la tàmbalee di wéy ba tey jii fu ne ñu dégg fa Apple ak iPhone ak yeneen ak yeneen. Am na beneen loi, 21 loi yi moom xam naa ni duñu mën a détailler yépp, waaye lu ci ne ñu jaar ci rek. Am na loi d'influence, loi influence. Loolu it nit ki fexe ba góorgóorlu ba mën a def ay pexe ba mën a influencer ñi nga xamante ni ñoom la nekkal. Te loolu ma ku mel ni Mahatma Gandhi day mel ni moom ca lam nekkoon ca la nekk, waaye boo demee fu mel ni Inde, daanaka mooy leader ba nga xamante ni moo fa gën a siiw, te fépp ci àdduna bi tamit dañu inspiré ci moom. Te moom influence bu mu amoon rek ci wàllu la mu doon yëngu di ko ci woote. La loi du processus, loolu it mooy que ni leadership moom doonut loo nga xamante ni rek dafa taxaw fenn daal, luy ay étapes yu bari la daal. Loolu it da nga koy bàyyi xel, xam ni tey jii lii la laaj, lii ngay def, waaye bu subaa day évoluer, nga war a évoluer ànd ak moom. Loi de la navigation, loolu it day am solo lool, ndax mën a conduire daal, navigation, mën a conduire wala mën a naviguer, mën a xam fi ngay jëmee nit ñi daal. Loolu it am na ay aw doxalin yu ñu ciy def. Da ciy jël benn exemple muy capitaine Chesley Sullenberger. Benn capitaine la woon bu benn avion, da doon conduire benn avion, avion bi am jafe-jafe, waaye mu ci xarañam mu fexe ba wàccee avion bi ci fleuve Hudson, donc ba muccal ñi nga xamante ni ñoom la doon ñoom ñoo ci nekkoon. Am na loi aussi E.F. Hutton. Donc boobu aussi ba tey rek du sori, fexe ba nooy amee influence ci nit ñi. Lu ci nekk nag am na détail, daanaka li ma ci waajal ëpp na 56 pages, waaye ci lu ci nekk ak détaillé ko, waaye xam naa ne waxtu wi du maye lépp, te am na yeneen point yi yu am solo yu ñu bëgg a tudd. La loi du solide fondement, donc loolu it mooy dellu siwaat rek Ci wàllu confiance, fexe ba ñi nga jiite nga am ñu am sa confiance, nga am confiance ci ñoom. La loi du respect, fexe it ba cultiver respect sa diggante ak ñoom. Ay loi la daal, waaye boo ko suivre daanaka bu ci nekk rek da ngay xam ni ku ko topp rek te bàyyi ko xel rek dana la dimbali bu baax a baax ci saw doxalin. Loi wu intuition, loolu yëpp it boo kiyaatee définition bi li ma ko doon waxee, intuition maanaam mën a am intuition daal, loo nga xamante ni ñëwagut nga mën koo anticiper, mën koo xalaat. Loi du magnétisme, maanaam fexe ba li nekk ci yow di baax ci yow ci yéene joo bëgg a demee, nga fexe ba transmettre ko ñeneen dal. La loi de la connexion, la loi de la connexion intérieure, la loi de l'automatisation. Ku mel ni loi automatisation, loolu mooy fexe ba automatiser, autonomisation mooy fexe ba nit ñi ngay liggéeyloo tamit nga fexe bañ autonome. Du yow yaay kilifa gi rek yépp yow yaa ko war a defal sa bopp, war ngaa fexe ba rendre les gens autonomes. Ku mel ni Bill Gates bokk na ci aw doxalinam, fexe ba ña mu jëloon ñu koy liggéeyal, mu fexe ba ku ci nekk mu responsabiliser la, accompagner la ci la ngay def. Am na la loi d'adhésion, la loi de la victoire, la loi de l'élan, la loi des priorités. Loolu it lu am solo la, ndax li ngay jiite tamit muy ab entreprise ak lu mën a doon, da ngaa war a prioriser li ngay def, ndax mu mënee suta defandoo lépp. Bu dee entreprise la, war ngaa peut-être développer produit bi, développer produit bi, développer beneen produit, waaye ci saasi rek tu peux pas faire tout en même temps. Donc li nga war a def moom mooy fexe ba jéem a def ay priorité, lii nga war a tàmbalee, boo ci toppee lii nga ci war a teg, lii nga ci war a teg, hiérarchiser tâches yi. La loi du sacrifice am na ci tamit. Donc maanaam sacrifice moom, comme son nom l'indique rek, mën a bàyyi lu bari daal ci sa noflaay ngir rek fa nga bëgg a yegg nga yegg fa. Am na la loi of timing. Loolu tamit mooy lu ne la nga koy def it ca moment ba mu gën a opportun nga koy def. Loolu it boo ko jëlee, ñoom dañ koy tubaab yi dañ koy bàyyi xel. Lu mel ni Netflix, période bañ ko créé daanaka dafa doon période bu dëppoo ak période bi nga xamante ni moom lañ ko war a mën a doxe. La loi de la croissance ak beneen bi ci mujj mooy la loi de l'héritage. Loi de l'héritage mooy au-delà de yow sa bi ngay nekk, boo demee ba nekkatoo fi tamit, loolee am continuité. Lu ci nekk rek la ab loi la buñ détaillé. Xam naa loi yeeg définition conventionnelle yi moom dama ci yamandi foofu, comme waxtu wi li ci des bareetul. Ñëw ci fi nga xamante ni nag mooy nan lañ koy mën a dëppalee ak ñun suñu gëm-gëm. Te gëm-gëm bi ci jiitu, yaakaar naa ni mooy l'islam di Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam, di ko nga xamante ne yaakaar naa ni dundam gépp rek bokk na ci classement yi nga xamante ni tubaab yi ñoo ko defal seen bopp. Nit ki gën a influent ci àdduna bi, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la. Loolu du classement boo nga xamante ni jullit a ko def rek. Te influence boobee bi ñuy wax ci wàllu leadership, la ca jiitu mooy mën a influer ci nit ñi li nga gëm ak li ngay dox, nit ñi mën a topp ci woowu yoon. Lii différence bi nag, mën naa ni boo jëlee leadership conventionnel bi ak li nga xamante ni mooy gëm-gëmub l'islam bi, mooy kiy jullit wala suñu kilifa yooyu, lépp lu ñu doon def rek dafa am lu ko lal. La ko lal nag mooy gëm Yàlla ak kennal ko, ak jaamu Yàlla, sellal say jikko, ñàkkal solo àddina ak waajal ëllëg. Ñoom loolu mën nga ni seen leadership foofu la, foofoo doonoon fondement bi. Ba tax na sallallahu taala wa sallam, yaakaar naa ni ni mu ci doxe ci ba l'islam yegg si fi mu yegg si rek, moom jataay bi ma nekk Loolu yaakaar naa ne lu ñu may jàngal la, waaye du ndax ay boroomi xam-xam rek a fi nekk, boroomi xam-xami diine. Yaakaar naa ni li ñu fi deen dégg lépp ñu koy définir ci ay niveau leadership, boo ci jël rek da ngay xam ni ku tedd ki sallallahu alayhi wa sallam fu mu ci war a yegg rek yegg na ca, ba yegg ca fu kawe njort, ba nga xamante ni tubaab yi sax ba ñuy def classé, mën naa ne bu ñu doon classé leader bi gën a mag ci àdduna bi, ñoom sallallahu alayhi wa sallam lañ ko def. Te muy loo nga xamante ni jàpp naa ni aw doxalinam ak nu mu doon dundeek nit ñi ci ni ma ko waxee rek, ndax malgré que moom moo yilifoon ñëpp, nekkoon yonent bi Yàlla, teewut jafe-jafe yi nekkoon ci kër ñëpp moo nekkoon këram, wala sax këram ëpp ay jafe-jafe. Aaki moo wut lépp rek seetaan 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 jullit yi. Waaw, la ci ëpp di njariñ sax yaakaar naa ne jullit ñi la ko doon bàyyee, te moom mu féeteeg Yàlla. Këram daan na ñàkk njël, di am ay jafe-jafe yu dul jeex. Te ñenn ci ñi ko fi wuutoot, boo ci jëlee ku mel ni Seydina Omar, jàpp naa ni ba mu doonee xalif rek, yaakaar naa ni xutba ba mu njëkk a def rek, ba mu taxawee ca kaw minbar ba, mooy njiit gi ma leen jiite du càgg ni man maa leen gën wala man maa leen ëpp xam-xam wala dara. Dafa fekk ni njiit mënta ñàkk rek moo tax ma nekk njiit ci seen kanam. Te fii ma leen di jiitee, képp ko nga xamante ni sa jenn àq jël naa ko rek, may naa la nga ñëw leeral ma ko, wax ma ko, lu ma la ca war a delloo ma dollee la ko. Donc loolu yëpp rek day wane ni l'islam moom lépp ci la tàmbalee ci la yem. Ku mel ni Omar Ibn Khattab également, yaakaar naa ni ak aw dundinam bokk na ci lam leen daan wax nu ni su li ma leen jiitee, bu xiif amee na ngeen xam ne maa leen di njëkk xiif, bu regg amee man maay mujjee regg. Loolu rek wane na capacité wu ki nga xamante ni mooy njiit ak aw doxinam lu kawe kawe la. Keneen ki ñu ci mën a teg rek mooy Omar Ibn Abdul Aziz, mooy kenn la ci ñi nekkoon njiitul islam, mooy ki ci mujj. Kookit ak maandoom ak duddoom àdduna demoon na ba liñ naan autosuffisance, ndax maandu gu maandu looloo tax njiit am solo, njiit gu maandu am solo, njiit gu dox na mu war a doxee am solo. Dafa demoon ba wax dëgg Yàlla asaka sax buñ ko daan génne daawoo gis koo ko jox, ndax rek maandu gu maandu. Loolu nag ak nu mu doon doxaleeg nit ñi ba jeexital boobu suñu borom def ko ci ñëpp. Bu ñu wàccaatee it ba ci ñi nga xamante ni wala ki nga xamante ni moom lañ yaakaar muy Seex Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, jàpp naa ni ak i lenn ci liñ mën a dégg ci ay waxam mu ni yërmande gi mu am ci jaam ñi, ku dul Yàlla sunu borom rek amu ko ci jaam ñi. Loolu Sëñ Tuubaa daan na wax loolu, ku dul Yàlla mi bind jaam ñi rek gërëm gënu koo yërëm jaam ñi. Te noonu moo nekkoon aw doxinam ci ay bindam ak léppam daal, sababu xaybatiya ba mu jeex lépp rek, ak ijaru juuxi ilaa xaw mi saadatana, lépp rek ngir lu jariñ bindeef yi. Te yaakaar naa ne bu ñu gisee dëkk yii nii, suñu dëkk yi muy Touba di Daaru, jàpp naa ne aw doxalinam moo tax ak yéene ñu woon njariñ moo tax ñu yegg fii ñu yegg. Ku mel ni borom Daaru Muxti it di borom dëkk bii, jàpp naa ni dundam gépp. Kon ndax naa ñu jéem a tënk rek, ku mel ni borom Daaru Muxti dundam gii foofu lañ koy tënke. Xam naa ni loolu rek moo nekkoon aw doxinam ci bi ko sëñ Touba dénkee njaboot gi, nga xamante ni li mu ko dénkoon moo ko gënaloon li nga xamante ni mooy bakkanam, li nga xamante ni mooy njabootam. Kon nag suñu kilifa yi nga xamante ni ay kilifa yi àdduna lañ, te contexte bi ñu nekk ci muy mën naa koo tudd président Diomaye Faye, ñu ngi koy ñaanal ndax bu amee ndam Sénégal gépp a am ndam. Te it mu inspiré wu tamit ci ñi nga xamante ni mooy leader yi nga xamante ni am nañ ko. Buñ jëlee sallallahu alayhi wa sallam, jël Serigne Touba, jël borom daaru, jël keneen képp ku baax rek nga xamante ni seen vision bu sori moo tax tey jii lépp lu nu am rek ñu am ko. Kon nag ñi ngi jégalu ci waxtu yi xaw a gàtt gi, di tënk foofu kàddu yi, di wax rek ni ñi ngi sant bu baax a baax ak di leen tuubal, di leen jégalu. Bëggoon nañoo ñëw sax ci sëñ Moda Balla, am na lu ñu mën a jàngat ci leadership am, ndax keroog ba mu wootee jumaa ji.
Dañuy donte damay dem sax man di yanu ji ca pooru Ndakaaru ba, dinaa ko def ngir li mu bëgg ma am ko. Loolu lépp rek day wane ni moom mi jiite kat yamale na boppam ak ñi nga xamante ni ñoom moom la jiite, te li mu leen jiite moo ci jiitu. Toog leen cee woo. Kon nag foofu laay tënkee di ñaanal Serigne Bassirou Anta Niang, di ñaanal it jumaa ji nga xamante ni Yàlla dogal na ñu nekk ci di ko liggéey. Serigne bi jox na ko, ñu ngi ñaan ci weeru koor wi, ci barke weeru koor wi ak barke mboolem képp ku ñuy teewlu rek, ñu dund ba jébbal sëriñ bi caabi ci jàmm ak salaam. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa taala wa barakaatuhu. Jërë ngeen jëf.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf sëñ Modou Kara Samb, ñi ngi lay sant bu baax di la gërëm ci waxtaan wu am solo wi nga xam ne indil nga nu ko, ñëpp jariñu na ci. Noo ngi ñaan Yàlla mi nga xam ne dara taw ko mu yokk xam-xam bi te barkeel ko te àggale mbooleem say mébét. Kuréel gi moom li ñu ci war rek moo la ci war. Bismil muassasa la budda an nuwajjiha kalimata shukrin li ixwanina alladina jaa'u min Pakistan, السيد نور محمد وأخوه مشتاق وسñ Demba Wadd, sëñ Cheikh Wadd, sëñ Demba Ñang. Nuraxibu bikum fi hadihi aljalsa almubarak wa naqulu lakum ahlan wa sahlan wa marhaban fi madinatikum. Qala alshaacir li saaxibi hadihi albuqaa: bana daara muctin fi falaatin muhaajira wa daaruka daaru lmucti daarat lada alkulli. Idan antum fi madinatikum wa fi ahlikum. Wa naqulu lakum qawlu Cheikh Ahmadou Bamba fi xaqi dayf: manziluna raxbun liman zaarahu, naxnu sawaun fihi wa tariq. Laqad farixna faraxan shadidan fi xudurikum wa nad'u Allah tabaraka wa taala an yujazikum kull alxayr. Jërëjëf sëñ Modou Kara, ñoo ngi lay santaat bu baax ci waxtaan wu am solo wi. Kon ngir njëkkanteeg waxtu wi rek, dañuy fàttali ayu bis yi ñu jëm incha allah. Suba ci talaata ji danañu dalal capitaine sëñ Medoune Sow, mu war a ànd ak ñun ci doxaliinu ñi yor kaaraange ci Sénégal. Tomb boobu la war a ànd ak ñun suba incha allah. Ci àllarba ji dañu ànd ak Serigne Mame Thierno Guèye, mu war a waxtaan ak ñun ci waxiinu diine ji, lu leer la, lu leer naññi la wala ay junj la. Waxiinu diine ji lu leer naññi la wala ay junj la. Thème boobu la Serigne Mame Thierno Guèye fas yéene ànd ak ñun ci àllarba ji. Ci alxamis ji incha allah daañu ànd ak Xalifa Ababacar Mbay, mu war a waxtaan ak ñun soppiku jaww ji ak li muy def ci ak li muy jur ci sunu mbay. Maanaam soppiku jaww ji ak li muy jur ci sunu mbay, moom la sëñ Xalifa Ababacar Mbay di ànd ak ñun ci alxamis ji. Ci ajjuma ji incha allah daañu ànd ak sëñ Kelodor Sène, moom it mu war a ànd ak ñun ci li Yàlla dëxëñ ci suufu Sénégal. Ci gaaw bi, te mooy bis bi ñuy yëkkati jataay bi, ñu ñaan Yàlla mu fay ñëpp, daañu ànd ak Serigne Cheikh Astou Faye Mbacké, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal te wéral ko, mu war a waxtaan ak ñun fi mag ñi jaar ba taxawal li ñu taxawal. Kon loolu mooy programme ay bis yi. Ñu jox Oustaz Ahmad Mbow mu jàllale fi jàll ci ay laaj li ci xaj ci waxtu bi rek. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu ci weer wu sell wu tedd wu màgg wi, di leen ziar. Sëñ Modou Kara, ñu ngi lay nuyu di leen ziar, di ñaan Yàlla mu guddal fan wi te wéral yaram wi te bàyyi la ak sam xel. Waxtaan wi am nañ ci, dégg nañ ci ay njëriñ yu baree baree bari. Dañ ni seeres mbay dàgga laaj yi firndeel na ko. Xanaa xatuk waxtu wi la rek, waaye laaj yi bari na lool, waaye dañuy njëkkanteeg waxtu wi, lu ci xaj rek ñu dugal ko ci. Ki da doon laaj ki nga xam ne daa jiite, jël ay nit, maanaam dafa jiite ay nit.
Ki nga xam ne daa jiite ay nit, teg ay mbokk, ndax loolu leadership la?
Déedéet, déedéet, loolu de moom donte bu gàtt lay doon, loolu moom dëppoo wut ak leadership de, déedéet, ndax boo gisee niñ ko détaillé rek, loolu moom day waroo lool ak leadership.
Waxkat ba day wax ni njiit day rafet jikko, yaatub xol te yiw, mën a muñ, dis gor su am fulla, am jom, bëgg ñam jiite. Ki day laaj fii ci réew mi, ndax am na bare bi tàggatukaay ngir ku ci bëgg a mën a tàggatu?
Waaw, xam naa am na fi, waaye taxul mu yaatu fi lool nag. Dana fi am, waaye xam naa ni ci réewi tubaab yi la gën a yaatoo daal. Waaw, léegi laaj bu njëkk bi tamit, bu ma ciy dolli dara rek, daanaka boo gisee it lu tax sunu doxin ci yenn yi demeewut noonu it, li ci ëpp ci doxalin wi bañ a méngoog leadership, ku falu rek jàpp ni peut-être sa mbokk nga war a fal wala leneen ak leneen, loolu it mooy gàllankoor. Boo demee ci tubaab bi, li ci ëpp la nga fay gis moom compétence bi ak man-man bi la ñuy jiital ci leneen lu dut moom, te loolu it mooy tax a avancé.
Jërëjëf. Kii day laaj leadership ndax dina yomb ko naqari deret, koo xam ne dafa naqari deret ci jikko?
Waaw, ku naqari deret moom, ndax ci définition yi rek faaw mu liggéey ci boppam ba jéem a lugg naqari deretam googee, ndax faaw nga saafara yow sa jëmmi bopp ba noppi balaa ngay mën a jeexital ci ñeneen ñi daal. Waaye bu dee boo naqaree deret moom, ñaari baat ñett rek, loolu moom dana la jafe daal, dana la jafe lool.
Na doon ko am yar te am teggin te jub te sawar tey bàyyi xel ñi koy jiitoog ña muy jiite. Ki day laaj ndax mu ne ndax mënees naa doon ab leadership?
Waaw, maanaam mënees naa doonub leader ah.
Doon. Waaw, mënees naa doon ab leadership, doon.
Waaw, bu dee niñ koy jàngalee ci façon conventionnelle de su ko doon, lu ñuy dund la, lu ñuy étape la, processus la booy dox daal, du lu ñuy doon rek naturellement. Faaw rek looy tàggat sa bopp la, donte am nga ci don it, waaye looy doxee la nit ñi mën koo gis daal, man cee ànd ak yow, waaye doonut lu ñuy doon ci niñ ko jàngate ñun.
Jërëjëf. Kii day laaj mu ni ndax li sëriñ bi wax ci wàllug jiit, ndax doo ko dajale ngir mu amal kilifa yi, ngir mu amal njariñ kilifa yi yoon wi?
Dégguma laaj bi bu baax.
Ndax li sëriñ bi wax ci wàllug jiit, waaw, ndax doo ko dajale ngir mu amal njariñ, waaw, kilifa yi yoon wi?
Waaw, loolu kay daanaka lii gëstu bu yaatu la, daanaka ëpp na 50 pages sax. Incha Allah danañ ko dajale bu soobee Yàlla. Jërëjëf.
بالبسر والمدد، أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد. يا خير ضيف أتى بالبسر والمدد، أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد. يا غير ضيف أتى بالبسر والمدد، أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد. يا خير ضيف أتى بالبسر والمدد، أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد. يا غير ضيف أتى بالبسر والمدد، أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد. يا خير.